Bi mu gënee àdduna, Sëñ Tuubaa nee na leer gu màgg moo bàyyi ko asamaan, leeral Makka ba foo toll ci Makka, lu am réew sori sori da ngay jàkkaarloog réew ma. Kenn du Seyduna Muhammad. Nee na bi nga xamee ne yonent bi gane na àdduna itam, iwaanu kisran sadaxa fiiha wa qablu rufia samkun lahu fartafaa nahwa samaan mukarrami. Kisra dafa amoon taax moo xamante ne taax mu màgg la ba jëm asamaan, maanaam étage bu mag la woon. Keroog bi yonent bi ganee àdduna, leeru yonent bi tax na 14 balcon dafa daanu ci suuf ngir Seydina Muhammad. Sëñ Tuubaa nee na lalu Kisra ba sax dafa daal di màbbu ngir daraje yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Guddi tey jii lii xewoon na, sawara wu daan tàkk junniy at fay na, bëtu ndox bu daan génne ay jën du koy jaamu fay na. Waaye buur buñ doon wax Kisra, étage am bam yoroon ba nit ñi bëgg a jaamu étage ba ngir màgg ga, étage ba 14 balcon daanu na, lalam bam doon fanaan xar na ci digg bi ngir leerug Seydina Muhammad bàyyi Fatima ak Seyna. Kon yonent bi ku Yàlla tànn la, yonent bi ku Yàlla darajaal la ci biiri darajaal. Kon yonent bi mi ngi noonu, Yàlla moo ko jox leer bu mag. Xatta sarirun kasara li ajli hawli ixtira boobu. Sëñ Tuubaa nee na leerug yonent bi mooy la damm lalu buur boobee di Kisra, moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Sëñ Tuubaa nag nee nañu lii moo xewoon guddi gi yonent bi ganee àdduna. Kon yonent bi ku Yàlla darajaal, yonent bi ku Yàlla màggal la. Borom Tuubaa nag di la wax képp ku gàmmu looy am, loolu mat naa xam. Koo xam ne fekkee nga gàmmu gi te dundal ko, Borom Tuubaa nee na loo ciy amee. Mbokk yi, mat naa déglu lool. Xam nga lii mooy xarbaax yi Yàlla may yonent bi. Fi ne guddi gii mu juddoo, Sëñ Musaa Ka nee na bisub juddoom ba lu judduy góor jigéen judduwul ca mooma at ñu màggal góor ga Yàllaaw. Yonent bi at mu ganee àdduna, histoire nee na jigéen judduwul, at mépp ay góor a judd. Koo koy Seydina Muhammad. Kan moo am loolu? Kan moo mën a wax ne sama doom wala sama waajur bi mu ganee àdduna bu dee góor ñëpp góor la ñuy doon? Waaye yonent bi at mi mu ganee àdduna, warmaal bi ko Yàlla warmaal tax na ñëpp ku judd ca jamono jooja góor ga. Kenn du yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa nee na ko xool ci man Ahmadou Bamba ni ma mel, nga xam ne sama sëriñ ba yonent Yàlla Muhammad du moroom ku Yàlla bind. Loolu la borom Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa ku ko mën a yilif yow jàmbaar. Sëñ Musaa Ka nee na guddi juddoom nga lu juddi góor jigéen juddiwul ca moomaat ñu màggal góor ga Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam guddi gi mu ganee àdduna, mbokk yi, guddi gi mu ganee àdduna, soo dëkkoon ci jaan, jaan ji du la mat ngir wormaal Seydina Muhammad. Guddi gi mu ganee àdduna, bëy bu demoon ci ay bukki, bukki yi duñ ko lekk ngir màggal Seydina Muhammad. Guddi gi mu ganee àdduna, borom xam-xam yi wax nañ ne waxtu yi muy ganee àdduna, boo demoon ci géej gi tànk ko, géej gi du saf xorom, suukar lay saf. Koo koy Seydina Muhammad. Gaynde bu jàkkaarloo kéwél du ko fàdd. Soo dëkkee ci jaan du la matt ngir lan? Teeru kii dimbali doomu aadama yi, teeru kii xettali nit ñi, te mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, kii du caaxaan de. Bisu tey jii foo dem ci àdduna ña ngi koy màggal. Loolu daf lay firndeel ne yonent bi kenn du moom nag, dëgg-dëgg kenn du moom. Sëñ Tuubaa nag nee na képp koo xam ne màggal nga gàmmu, moom moo dàq màggal gàmmu ñëpp. Ba'da salaati la tasuul bil ali wa sahbil udul wa bi jadidi sabil bila iddan aw alami. Sëñ Tuubaa nee na maanaam moom at mu jot dana defal yonent bi xasida ak gàmmu, moom Sëñ Tuubaa. Loolu tax xasida yi wax ci gàmmu ak di wax ci yonent bi bari. Moom at mu jot rek dana jox yonent bi addiya ju bees ci gàmmu. Kookoo xamoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa nee na mawliduhu muazzamu Mi ngi commencé dugg nag ci gàmm. Loolu suñ mbokki tijaan yi naan gàmm gaa ngi doog a tàmbali, waaye sëñ baa ngi doog a dugg ci gàmm nag. Mawliduhul muazzamu, Borom Tuubaa nee na judduum gi tey lu ñu màggal la, lu Yàlla màggal la. Mubaarakun, lu barkeel la, muxtaramu, lu Yàlla war ma. Guddi gi Yàlla ko màggal, Yàlla ko war ma. Kon ku ko màggal yàgg Yàllaay ànd, ku ko warmaal yàgg Yàllaay ànd. Sëñ Tuubaa nee na taxsimuhu yana atimu, nee na màggal ko lu war la. Nga ne ko màggal gi lan moo tax mu war ak ci ñu war? Borom Tuubaa nee na ala sawi taqaddumi, nee na boroomu jiitu ya, kilifa ya ñoo war a jóg ngir màggal Seydina Muhammad. Nii ko sëñ Modou Kara defee, ànd ak njaboot gi toog ci seen biir di màggal bis bi. Borom Tuubaa nee na kilifa yi ñoo war a jiitu ci màggal gi. Kon ngàcce ngalaama sëñ Modou Kara. Gàmm su masaan jot, dama ne woon loolu lay mujje. Gàmm su masaan jot ci biir Njaareem, borom daaru ak sëñ Masamba ñooy jàng barsan bi. Sëñ Masamba ci biir kuréel bi la daan bokk. Sëñ Tuubaa dafa tabax lu woon lu mel ni ay peron. Booba ay bool amul, ci la ñuy yàq ñam wi. Sëñ Tuubaa mooy xellil boppam meew mi, di xellil boppam ataaya ji, di xellal boppam café ji, jël parfum di leen xëpp ñoom ñuy jàng ngir Seydina Muhammad. Te li ñuy jàng moo ko bind am bindum boppam. Wax nañ ne daana àgg ci takk ndigg li. Am na gàmm goo xam ne sëñ Alaaji nee na njàng mi dafa kawe dem ba jéggi dayoo, dem ba yéeme lool. Sëñ Tuubaa ne bëri ñëw jàpp ci mag gi sëñ Masamba, ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko neen ñi jàng Yàlla gërëm na leen, delluwaat ci biir. Mag ñi gën a dolli seen positif. Mu waaxuwaat dikk laalaat sëñ Masamba, ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko neen ñiy jàng yonent bi gërëm na leen, nee na ñu gën a jàngaat. Sëñ Tuubaa dikkaat ci biir laalaat sëñ Masamba, ne ko Masamba, neen ñiy jàng man mii gërëm naa leen, delluwaat ci biir aalu ñëw xëpp leen teraanga ji, xëpp leen parfum yi, ne ko Masamba, neen ñiy jàng mu neex leen ak mu naqari leen, buñ faatoo dañuy dem aljana. Bisu gàmmu la ko waxoon. Mu neex leen ak mu naqari leen, bu nu faatoo dañuy dem aljana, ngir bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bëgg yonent bi tax na moom Serigne Touba mas naa gis ñuy jàng xasida jës bu di jàng ba àgg ci salli ala laysi safa. Mi ngi ci jës bu salli ala laysi safa. Borom Touba ne bëri jël kaala ga takk ci ndigg la, daan ne waa ji: ana kan moo wax wax ju rëy ji ci sama sang ba? Kooko ne ko Mbàkke, wax ji yaa ko wax, wax ji sa mbind la, ci jës bu la nekk. Sëñ Tuubaa ne ko ndokk, damaa jàppoon ne am na ku ma bëgg a raw ca sama sang ba, ma bëgg a takk la su waaye delluwaat ca tool yi, ndax kenn du ma raw ci Seydina Muhammad. Kookoo bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne taxsimuhu yanaatimu ala sawi taqaddumi. Nee na màggal ko lu war la, waaye kilifa yi la gën a war nag. Moo tax kilifa yépp jóg nañ maase nag ngir màggal yonent bi ci bisum bii. Sëñ Tuubaa nee na taxsimuhu bi sunnati. Jëf yaa ngi noonu nag, loolooy code bi nag. Taxsimuhu bi sunnati, Borom Tuubaa nee na màggal ko ci sunna. Lan mooy sunna? Jàng alxuraan, def salaatu ala nabi, jàng xasida, def ay istixfaar. Sëñ Tuubaa nee na taxsimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati. Borom Tuubaa nee na ku màggal bisu gàmm teg ko ci sunna, nee na daf lay womman nag tàbbal la aljanna. Kon bis bi bis la boo xamante ne nit mën na cee liggéey aljanna ba bu faatoo dem aljanna. Bisu gàmmu day maye aljanna. Màggal juddu Yonent bi, Borom Tuubaa nee na day maye aljanna. Bi isdiyaadul minnati, nee na day dolli say xéewal nag. Nee na guddi gi boo ci fanaanee di ko màggal, màggal ko ni nga ko war a màggale, nee na say xéewal Yàlla da koy dolli. Kon bëgg wërsëg wala bëgg xaalis mbaa bëgg teraanga, na nga màggal guddi Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Li muxlisin muazzabi, nee na nanga ko màggal te sellal. Gis nga mbir yi mi ngi aji rek ci sell. Mbir mu mën a doon rek na sell. Borom Tuubaa nee na guddi gi boo ko màggalee teg ko ci sunna, da ngay dem aljanna, waaye dana yokk say xéewal. Borom Tuubaa nee na ñaareel bi mooy Day yokk say xéewal, waaye boo ko sellalee te màggal. Sell gi nag du lenn: jàng alxuraanul karim, jàng xasida, tàgg yonent bi, def ay salaatu ala nabi. Borom Tuubaa nee na lool dong nag boo ko defee moom sa xéewal dana yokk, da nga dem aljanna. Kon guddi dem aljanna ngi nii. Te mbokk yi, doomu aadama bi day dund te xamagul fu muy mujj. Alxikmatu daalatul mu'min la yonent bi wax. Yonent bi nee na lépp lu baax alalu jullit la, fu mu ko fekk na jël. Kon màggal gàmmu alalu jullit la, góorgóorlu ci ba sellal sa jëmm ba rafetal, lu am solo. Beneen bi itam, Sëñ Tuubaa nee na: fa man yu'azzim mawlida nabiyuna baabil huda fala yuhaasabu hada faxtariman wa azimi. Sëñ Tuubaa nee na ku màggal juddu Yonent bi, fala yuhaasabu hada, nee na bu ëllëgee duñ la réglé. Xasaab la wax, bokkut ak xisaab. Nee na duñ la réglé. Nee na guddi gi boo ko màggalee te sellal ko, bu ëllëgee yowmal xiyaam duñ la xool bañ bàkkaar nga def ak loo def, dañ naan la demal rek dugg aljanna yow. Lii moom neex na de. Lii waxuñu ko ci julli de, waxuñu ko ci koor de, waaye nee na boo màggalee guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, duñ xool yow loo def ak loo deful. Bu sellee dañ naan la demal rek nga tàbbi aljanna. Moo tax Sëñ Tuubaa dénk ñu ne daan ne faxtari man wa azimi, faxtari man wa azimi. Kon wormaal ko te màggal guddi Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu del siwaat, da koo bamtuwaat: fa man yu'azzim mawlida xayril baraya ahmada fa ka sahidin sahida badran bi xayri wahami. Nee na ku màggal guddi gi nag sahid nga. Ku màggal guddi gi sahid nga, mooy texe nga. Ñi àndoon ak yonent bi ba daanu ci toolu xare la leen Yàlla faye, boo màggalee guddi gi yaa ñoom a yam. Kon guddi gi màgg na de. Guddi gi lu màgg a màgg la, mbokk yi. Guddi gi du guddi caaxaan de. Bokkut ak guddi gi jàll démb, bokkut ak gii ñëw tey. Menn at lay do, benn yoon lay doon ci at mi. Kon góorgóorlul ba di la raw, góorgóorlul ba di la raw. Sëñ Tuubaa nee na fa kullu man anfaqa fii mawliduhul musarrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi qadri dirhami. Ah, mbir maa ngi noonu nag. Nee na képp koo xam ni joxe nga ci guddi yonent bu sell bii, joxe nga ci sa alal ci lu dul yàq, maalan bi xayri sarafi walaw bi xadri dirhami. Nee na benn dërëm, donte benn dërëm nga jël joxe ci guddi gi. Moo xam dërëm bi da nga koo joxe mu dugg ci meew mi, moo xam dërëm bi da nga koo joxe mu dugg ci café gi, moo xam dërëm bi da nga koo joxe mu dugg ci reer bi, moo xam da nga koo jox jàngkat yi, moo tax da nga koo jox ñuy waxtaane yonent bi. Sëñ Tuubaa nee na déglu ma yow mi def noonu. Waxi borom Tuubaa laa lay wax de. Borom Tuubaa nee na déglu ma yow mi def noonu nag. Sëñ Tuubaa nee na kookee joxe dërëm ba, joxe alalam te yàqul, fa innahu kaman qadar yawma Hunayni wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral waral mufahimi. Ndeysaan, nee na ku def loolu mel nga ne ku teewe, mel nga ne ku taxawoon Badar dimbali yonent bi ca ba muy xeex. Te waa Badar du n'importe qui de. Badar kenn du ñoom. Seen puuritu gémmiñu fas, fas bu sonnee puurit mi muy génne, waa Badar seen fas ya puurit ñoom doon génne moo ëpp doole dereeti walliwu kama. Kon Badar duñ caaxaan de. Fi mu ne jaamu Yàlla boo jaamu Yàlla yow, Badar dañ ciy am santas. Sama géej gi ma julli tey, waa Badar dañ ciy am dara. Kon waa Badar duñ caaxaan de. Sëñ Tuubaa nee na ku màggal guddi gi nag dangaa mel ne waa Badar nga yàgg waa Badar yow. Nee na mel na ne ku teewe Hunayni te muñ, wa sabar nga muñ, wa yawma badrin wa nasar, nga fekke Badar ba bare dimbali yonent bi. Waxuñu fekke Badar taxaw de maa nga daw, wa nasar la wax, nga dimbali ko. Sëñ Tuubaa nee na mel nga ne ku fekke Badar, te bi nga fekkee Badar da ngaa jàppale yonent bi ba génn àdduna. Nee na daraja ji waa Badar am, boo màggalee guddi gàmm te sellal ko, yaa ñoo ko koy bokk. Kon gàmm ngi noonu mbokk yi, doon bis bu rëy rëy, bis bu màgg.
Bis boo xam ni bu Yàlla màggal la. Sëñ Tuubaa nee na fa man yu'azzim mawlida, da koo bamtuwaat, kon ñor na ko lool. Nee na ku màggal juddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, falaa yuhaasaba xadaa, waxoon na ko, nee na duñ la xisaab ëllëg yawmal xiyaam. Xindal xisaab bi mu xafi, maanaam duñ la xisaab xisaab boo xamante ne day wedam loo doomu aadama. Nee na léeg-léeg nit ki nga teg ko loo xam ne day wedam ba jaaxle, dootu xam lu muy waxati ci àdduna. Borom Tuubaa nee na nag képp ku màggal guddi gi nag, xisaab bu metti wala mbugal mu metti doo ko gis ci kaw suuf, yow doo ko gis ëllëg yawmal xiyaam. Sëñ Tuubaa nee na fa kullu man xad xadara, nee na képp ku teewe mawlida afdalil wara, guddi kii gën ci mbindeef yi muy yonent bi, muassiman mubassira bi sukkarin aw laxami. Sëñ Tuubaa nee na ku fekkee gàmmu nga teew ci, nga màggal ko, bégle ci. Bégle ci mooy nga joxe ci. Nga ne ko lan laa ci joxe? Mu ne bi sukkarin, suukar, aw laxami wala yàpp. Sëñ Tuubaa sax daa tudd suukar wala ndawal. Loola tax mu barkeel gàmmu gi, faaw mu am suukar ak ndawal. Xaw ma lu ciy manqué, waaye suukar ak ndawal moom di ndax sëñ bi da koo tudd. Sëñ Tuubaa nee na bisu gàmm bu jotee nga jël suukar ak ndawal joxe ko ci ngir yonent bi. Fa innahu qad safira, nee na yow tuufu nga nag, mooy am nga. Bi maa yudiimul busara wala yulaqi darara yawma ijtimaahil umami. Nee na yow mi def loolu nag doo daje ci sa àdduna ak àllaaxira lor ëllëg yawmal xiyaam ba xeet ya di daje yawma ijtimaahil umami. Borom Tuubaa nee na doo fa dajeeg lor, doo fa gis loo naqari ngir suukar sa ak ndawal ga nga joxoon ña doon gàmmu. Kon mbokk yi, dërëm yi ñuy joxe ak li la daayira bi di laaj ak addiya ji ngay joxe waxtaankat yi ak jàngkat yi, joxu leen ko ñi toog, waaye yonent bi ngeen ko jox. Borom Tuubaa nee na ku ko def wala yulaqi darara, doo dajeeg looy lor. Kañ? Mu ne yawma ijtimaahil umami, bis ba xeet ya di daje muy yawmal xiyaam. Nee na boo dundalee lu baax joxe ko ci gàmmug yonent bi, nee na doo dajeeg lu bon yow. Kon gàmmu bi la am solo la. Sëñ Tuubaa nee na fa man taha man haya a liman lahu qad qaraa mubajjilan fa habaa xayraati ahlil imami. Dégg nga de, nee na ku waajal aw ñam, gàmmu gaa ngi gàmmu, nga dem togg aw ñam sa kër ba mu baax, fekk ñay jàng liman lahu qad qaraa, lii moom jàngkat yaa ko moom, waaye xam naa moom waxtaankat yi dañuy duggaale suñu dugalaale. Nee na nag ku waajal aw ñam ba mu baax nga jox ko jàngkat yi ngir bégale ci rek, Sëñ Tuubaa nee na yow dajale nga, denc nga yow. Mu bajjilan fa xabaa, nee na yow denc nga. Nga ne ko lu ma denc? Mu ne xayraati ahlil imami. Nee na gaa yi am yitte ci Yàlla, seen yiw wanu am lu toll noonu am nga ko ci jox gi nga jox ñiy jàng ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gaa yi di jàng sax barsan bi, di jàng jës boog Mawaahibul Muqaddimaat, nga dem jënd sa mbuusu tàngal sànni leen ko. Borom Tuubaa nee na yawmal xiyaam ña am yitte ci Yàlla lañ am yow danga koy am. Ña am yitte ci Yàlla lañ am dañ koy am. Wa man ala sayin qara mawlida sayyidal bara fa tabarukan fa sayara namuhu bil fadam bil fadami bokk. Wa in ala maa'il qurri mawlida xayril basari fa sarbu bil mutahari yakufu kaydal murhami. Dégg nga, nee na jàngkat yi ndox moomu ñu teg ci biir baas bi wala ci biir gàmmu gi, Sëñ Tuubaa nee na ndox mooma rek ñay jàng tiim ko, nee na képp ku naan ca ndox ma fa sarbu bil mutahari yakufu kaydal murhami. Nee na naan ca ndox ma dalay laabal, waaye dalay fegal nag pexey seytaane, dalay fegal ay mbon mbon. Kon ndox mii nuy teg ci biir gàmmu gi di ci naan di ci barkeelu, dana la laabal waaye dana la fegal pexem seytaane. Loolu la Borom Tuubaa wax. Kon gàmmu day lu ama am solo lu mag. Mu ne moomee ndox nag yu nawiru xalba sarab min salika ma bil mu jàpp. Nee na mooma ndox dana laabal xol. Nee na ndox moomee dana laabal xol de. Wal xalba yuxyi duuna xaab wa han saqa i yaxtami. Nee na dana laabal xol, waaye dana laabal ab xol, dana dundal ab xol, dana ko fegal saytaane ak pexe yu ñaaw.
Ngir naan ca ndox moomee rek mooy ndoxum ñi nga xam ne tiim nañ ko di jàng di màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lu am solo la. Mu ne ihyaau mawlidil basir yaxmil iyaala wuddiyóor fiihi sifaun li sudur li kulli haadin yantami. Nee na dundal guddig yonent bi nii ko sëñ Modou Kara di defe fii ci Sarsara, yaxmil iyaala wuddiyóor. Xanaa xamoo gàmm nii ñu koy dundale Sarsara ak di ko dundale Daaru Muxti ak yeneen réew yi. Serigne Touba nee na dundal guddi gàmmu day aar sag njaboot, di aar am réew. Kon mbaa yëg nga ne Sarsara dundal guddi gi mën naa aar Sarsara ak li ko wër, mën naa aar réew mi. Loolu la borom Touba wax. Kon ndekete ñàkk a gàmmu mbaa ñàkk a def gàmmu baaxut ci am réew, baaxut ci ab dëkk. Ndax nee na ihyaau mawlidil basir yaxmil iyaala wa tuyur fiihi sifaun li sudur. Nag nee na dundal guddi gàmmu day saafara dënn. Xam nga lan mooy saafara dënn? Mën naa doon dënn buy métti, waaye mën naa doon dënn mooy xol bu am kiñaan, xol boo xam ne yéenewul kenn dara. Soo bëggee mu deñ, màggalal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la borom Tuubaa wax. Kon ku ci am topp ci iñaan, na nga fanaan ci guddi gi tey ñaan Yàlla dindi ko. Yonent bi nee na alxasudu laa yasuud. Yonent bi nee na ku iñaan doo jiitu, ku iñaan doo doon ab sang, doo jiitu. Iñaan dafa gore. Lu Yàlla bind, iñaan ci gën a gore. Laaj ma luy loolu. Iñaan fi mu dëkk lay yàq ba pare te fu mu jëm mënu fa dara. Fi mu dëkk lay yàq ba pare te fu mu jëm mënu fa dara. Yonent bi ne na wattu leen iñaan, day lekk ab xol ni sawara di lekk matt. Fan nga xam ne doomu aadama iñaan na, bu rafetoon kanam gi day déformé wu, bu takkee weer weeri day wàcc, du nuru doomu aadama yi. Fu mu toog bu nit ñi dee wax danaan sell. Sëñ Tuubaa nee na nag màggal guddi yonent bi day dindi kiñaan, day saafara dënn, waaye day laabalub xol. Kon ku ñëw te mu nekk ci yow, nan ko saafara. Kon lii day defar xolu doomu aadama. Te Yàlla ku ko yónni ci sab noonu danga koy àkkamti, du dem bay ñëw di. Kon nag Sëñ Tuubaa ngi noonu. Léegi nag kon gàmmu, Sëñ Tuubaa leeral nañu ku gàmmu li ngay am, ku gàmmu li ngay am. Gàmmu ngi noonu doon loo xam ni lu rëy la, lu màgg la. Borom Tuubaa fonkoon lool gàmmu ak weer wi. Ba ci biiri waxam sax moom borom Tuubaa dafa wax ne, daf daan wax ne rafaani xubbu rabihul awwali. Sëñ Tuubaa nee na man bëgg gi ma bëgg gàmmu mooy yëkkati samay daraja ba kenn dootuma jot, man si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Nee na bëgg gi ma bëgg gàmmu mooy yëkkati samay daraja. Nee na daxaani ilaa ihyaa'i ka sahri kawnuhu li xayril wara sarfan hawa kullu suudadi. Borom Tuubaa nee na li tax ma bëgg rabiul awwal muy weeru gàmmu, nee na lenn doo nga tax ma bëgg ko, sama sang ba Seyduna Muhammad borom Makka ak Madina ci weeru gàmmu la feeñ. Moo tax weeru gàmmu moo ma gën a lu ma mën a am, man Seyduna, man Serigne Tuubaa Xaadimu Rasuul. Sëñ Tuubaa daf daan wax ak weer wi, day mel ne ku jàkkaarloo moom. Yaa xayra sahrin jaa bi xayri mursali ashabta qatan maradi wa kasali. Borom Tuubaa nee na yow weeru gàmmu yaa ñu indil ki gën ci yonent bi. Yow weeru gàmmu dàqal nga ma feebar, dàqal nga ma maanaam tàyyel. Sëñ Tuubaa nee na sama tàyyel, sama tàyyel ak sama feebar, su weeru gàmmu ñëwee su ma tàyyeeloon damay sawar, su ma feebaroon damay wér, man Xaadimu Rasuul. Kon Sëñ Tuubaa xam na lan mooy darajee gàmmu. Sëñ Tuubaa itam nee na ahmadu man alal wara stafaahu bi xulqin bi xaqin tilaahu. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi mooy ki Yàlla tànn def ko muy kenn, dootu am ab ñaareel, moom Seyduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Kon borom Tuubaa loolu la ñu wax ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ci biir mbind mi itam Sëñ Tuubaa wax nañu nañ la yonent bi alayhi salaatu wassalaam meloon ci bind. Mbaa yëg nga ne yonent bi ku Yàlla bind moo la dàqoon? Yonent bi, yonent Yàlla Yuusuf dafa rafetoon ba dàq jigéen.
Ba jigéen ñi suñ ko masaan xool bu ñuy dagg ak ndawal, dañuy xool yonent Yàlla Yuusuf bay dagg seeni loxo te duñ yëg mettit bi. Waaye yonent Yàlla Yuusuf li muy rafet rafet rafet, Seyduna Muhammad a ko dàqoon. Yonent bi kenn du moom. Daanañ ko woowee Taaha, daanañ ko woowee Yaasiin, Muhammad, Muhammadul Muntaha, Muhammadul Qahir, Muhammad Almahi, Seydil Kawnayni, Seydi Saqalayni, Muhammadu Rasulullahi. Sëñ Tuubaa nee na: man zanna anna al muntaqa mislul wara fa huwa umrun qalbuhu ma nuwira. Borom Tuubaa nee na képp ku jàpp ne yonent bi moom nit ñee yam, Sëñ Tuubaa nee na yow da ngaa dof te sa xol amul benn leer. Nee na Seyduna Muhammad yëmut ak ku Yàlla bind, ndax lahu siyaadatun lahul baraa yawma alastu walada safaha. Nee na moo amee ab sag, moo amee ab raw, kenn la koo xam ne Yàllaa ko ber ca ba Yàlla naan alastu bi rabbikum la yonent bi jiitu woon ku Yàlla bind. Loolu la si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul wax ci sangam ba Seyduna Muhammad. Kon yonent bi ku Yàlla ber la, kenn la ci jaam ñi. Sëñ Tuubaa moo nu indil meloo yonent bi nu mu mel. Sëñ Tuubaa nee na: xad kaana saa tawassuti fil haddi jaani sututi walam yakun bil mufrati walam yakun bi aadami. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi dafa digg doomu woon ci wàllu bindub yaram, dafa digg doomu woon. Nee na yonent bi doonu toon ku gàtt, doonu toon ku njool, waaye ku masaan taxawal moo lay sut ci doomu aadama yi. Xam nga loolu lu yéeme la, koo xam ne gàttul njoolul, te loo njool njool bu ngeen taxawee moo lay sut. Loolu kéemaan la de. Su toogee ci ab jotaay mooy sut ñëpp, boo nee tëll moom ngay njëkk a gis, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na walam yakun muttahama walam yakun mukalsama bal faaqa kulla man sama min muntamin li aadami. Borom Tuubaa nee na yonent bi rëyutoon ba fuqiiral, waaye tuututoon rëyutoon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bal faaqa kulla man sama min muntamin li aadami. Nee na bépp doomu aadama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la féete woon kaw, moom yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Mu ne kaana yatuulu kulla man maasaahu fi kulli saman wa kaana waasihul hatan yadhaku bi tabassumi. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi moo sutoon ñëpp, féete kaw ñëpp. Maasaahu fi kulli saman, nee na bépp jamono nag ku masaan dajel yonent bi bu ngeen àndee di dox moo lay féete kaw, moo lay sut. Wa kaana waasihul hatan, nee na yonent bi borom dënn bu yaatu la woon. Xam nga dënn bu xat dajaloo day ñaawal nit. Ngeen baal ma ci misaal bi, dënn bu xat dajaloo kenn du xam sa taar, day ñaawal nit, da ngay sëgg. Waaye nee na yonent bi dënn ba daaw ubbeeku woon. Sëñ Tuubaa wax de yadhaku bi tabassumi. Nee na yonent bi daana ree de, waaye da daan muuñ. Ree ju bari di xàqataay, foo tolluy xàqataay bokkul ci personnalité. Yonent bi daa amoon personnalité, nee na daana ree waaye da daan muuñ. Wa huwa jalilun xalabu, nee na ku rafet la woon, baatu rafet la jëfandikoo. Nee na yonent bi moo dàqoon ñëpp. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ku lay jaay taar na sam xel dem ci Yaasin, moom mi taaru ba Yàlla tuddee ko saaru Yaasin. Fi mu ne ku ne la maa la dàq, nee ko sama xel a ngi ci yonent bi, yonent bi la dàq. Ku ne la yaa ñaaw, nee ko am naa ko ma dàq ndax maa dàq golo. Ngeen baal. Waaw, donte lu Yàlla dogal, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom, Sëñ Tuubaa nee na wa huwa jalilun xalabu, nee na ko rafet la woon. Bayaaduhul musarrabu, xam nga loolu yéeme. Nee na boo ko masaan di xool day mel ne yaram bi dañ cee sotti ndoxum wurus, daf doon def ay ferñeent moom yonent bi. Kan moo am woowu yaram? Yaram boo xam ne boo koy xool day mel ne da ngay xool or. Ah, woowu yaram de ñu bëri bëgg nañ ko de. Sëñ Tuubaa nee na bayaaduhu day mel ne